Mu blessé, daal di génn, am carton. Mamadou Sarr nekk défenseur, nekk deuxième capitaine Racing Club bu Stade. Waaw, Lamine Camara moom mooy.
Les gars, très très vite, hein, parce que ça va, il doit partir.
Ñu nekkoon doon CHAN tey, yow Pape Thiaw tam ngeen dajewaat fii. Personnellement, yow jàpp nga ni sa compétition la wala?
Ba français wala? Ah, c'est vrai que compétition bu am solo la. Gagné nañ ba pare, gagné naa mag Pape Thiaw, gagné nañ doy compétition CHAN bi, mais bii ak CHAN bi du benn, parce que équipe bu ñuy affronter de suba du équipe bu yomb. Mais ñun lu ñu war mooy ñuy concentré aussi match bi et gagné match, coupe bi, yóbbu ko Sénégal, incha Allah.
Les gars, c'est bon, c'est bon, on passe de l'autre côté pour la dernière.
C'est bon.
Ñoo yàq.
Dem na.
Waxtu nag bi nga xamante ni moom la ñu joxoon ci zone mixte.
Waaw, waxtu bi daa mel ni mat na de.
Actuellement nag, les choses sérieuses.
Sérieuses vont commencer, waaw.
Jox ma vidéo bi ngay.
Yow nag benn problème nga am mooy da nga bëgg vidéo.
Lu tax jëlaloo ma sànq Mamadou Sarr?
Moo ñu Loolu may boole ak yow.
Loolu ma ni maa ngi koy jël.
Dorop ma. Xaama taalaale.
Liggéey day gaaw.
Alors
Actuellement nag, les choses sérieuses
sérieuses day commencer, mais ñun sax léegi ñu génn ndax suñu taa jeex na.
Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy le coach. Ki nga xamante ni moom mooy le coach Pape Thiaw, actuellement mi ngi waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay joueurs am, di waaj li nga xamante ni moom mooy séance d'entraînement bu tey bi. Ñu gis nag ay gaynde yu concentré, ay gaynde yu déterminé vers l'objectif final, muy la coupe. Parce que Sénégalais yëpp, 18 millions Sénégalais yëpp, leen la ñuy xaar muy Coupe d'Afrique bi, muy deuxième étoile bi suñu maillot. Man gis nga benn étoile laa am. Ñaar laa bëgg.
Ñun ñëpp suñu maillot yi benn lañ am.
Ñaar laa bëgg.
Waaw, ah, mais Yàlla am na lu ëpp ñaar.
Ñaar laa bëgg.
Yàlla am na lu ëpp ñaar. Ci kàttanu Yàlla dañuy amaat ñaar.
Maa la ko ci.
Mais nag c'est normal nag, parce que dëkk bu toog 50 ans jëlul coupe. Li ngay daj nii yëpp da nga koy daj, mais lu dul Yàlla neen la.
Démb ndeysaan Ba may julli ji juma, naar bi nga xamante ni moom laa àndaloon doon julli ji.
Focus rek.
Wax na ma ko, nee na ma ba nee na ba.
Presque quart de siècle la wala demi siècle.
Mu ne ma yéen Sénégal nag, Yàlla dimbali leen. 2022, 2022 ngeen mujjee jël.
Mais Kooku catu nañu de.
nee ñu baal leen.
Da nga ko waroon wax macha Allah sa gémmiñ.
Ma ne ko Sénégalais yi dañoo soxla te dimanche incha Allahu rabbi gars yi dañoo bëgg a yuuxu waa Ndakaaru.
Dañ ñoo rax, bëgg leen ñu xam li ñuy wax.
Olof la ñuy wax kay, ñun kay duñ fi wax français.
Waa Ndakaaru.
Waxal olof yow, olof dégg nga.
Waa Ndakaaru dañoo bëgg.
Waa Ndakaaru, Boo waxee Dakar, xoolal comment connexion bi sa commencé na daw.
dañoo bëgg a jubilé.
Waxal Ndakaaru rek yow.
Waa Sénégal, man ma jaxase ko waa Sénégal.
Ah déet, da ngay wax Sénégal gépp. Waaw, boo nee Ndakaaru kese.
Waa dëkku taax Waa Ziguinchor.
Waa Louga.
Ndar.
Waa Louga.
Waa Louga.
Sama dëkk ba.
Waa Mboro, waa Daara Jolof, waa Touba, waa Casamance, waa Thiès, waa Tivaouane, ñoom ñëpp.
Ñëpp ñu ngi leen Ñëpp bëgg a jubilé.
ñëpp a bëgg a jubilé. Waaw.
De jubilé bi wax ko olof, ñëpp bëgg a bég, kontaan, am ndam.
Xoolal ma le maestro Pape Gueye.
Fi mu nekk nii moom.
Pape Gueye keroog dafa def prestation bu mucc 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 ayib.
Am solo.
Gis nga ki nga xamante ni mooy la complicité entre le coach Pape Thiaw et ses cadres. Pape Thiaw ak ki nga xamante ni moom mooy Idrissa Gana Gueye. Mu nekk un modèle de réussite pour les jeunes joueurs. Gana nekk na di def CAN bu mucc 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 ayib au niveau de l'entrejeu de l'équipe nationale du Sénégal. Ñu gis ni le groupe vit très bien entre Pape Thiaw et ses poulains. Actuellement joueurs yi ñoo ngi def li nga xamante ni mooy course.
Mais Pa Ibrahima, fii sedd na, dafa af. Fii dafa af de.
Coach, mais gis nga Pape Matar Sarr toujours souriant.
Ibrahima Mbaye ngi noonu.
Ibrahima Mbaye moom saa su joueurs yi daw moom ballon bi lay dawee.
Ballon bi lay topp, moom toppul bal bi rek lay topp, macha Allah.
Li moo tax mu am benn technicité. Le double ballon d'or sans forcer muy El Hadji Ousseynou Diouf. Moom ngeen gis noonu, xam naa dina ñëw fii.
Dina yow si fii bu ñëwee ñu réaction am.
Moom moom ay veille de match Veille de match sénégalais yi dañuy xaar li nga xamante ni moom mooy réaction am. Ndax moom day galvaniser dëkk. Moom day libérer peuple. El Hadj bu yëkkatee ay kàddoom, Ah, peuple bi yëpp, maanaam buñ stressé woon, da leen di libéré. Moo tax réaction El Hadj Diouf veille de match dañ koy xaar. Parce que moom mën na defante, mën na jaay match, mën na galvaniser ay joueurs, muy def liggéey bu am solo au sein de l'équipe nationale du Sénégal.
Loolu am na solo, Pa Ibrahima. Donc comme niñ koy defee saa su nekk, bu ñu defee cercle, étiré wu ba pare, dañuy def touru terrain bi, daw, échauffé wu.
Échauffé wu. Gis nga actuellement ñu gis ki nga xamante ni moom mooy le préparateur physique.
Physique, waaw, moom ngeen di gis noonu, moom ngeen di gis ci kanam.
Flama moo nekk noonu. Ak ki nga xamante ni mooy Edouard Mendy, Gana Gueye, Sadio, Nicolas Jackson. Actuellement le groupe est complet, ah. Le groupe est complet.
Kenn manqué wul, macha Allah.
Je pense Kalidou Koulibaly rek moom moo fi ñëwul. Kalidou Koulibaly mi nga xamante ni du jouer final bi. Mais aussi il s'est fait mal si match mi nga xamante ni moom lañ génn.
Mais l'histoire se répète, mais bu mu répété wu ci résultat bi nag, parce qu'en 2019.
Non, bul dugg.
Bu mu répété wu ci résultat bi, waa kay.
Bul dugg foofu. Bul dugg foofu. Suba dañu am, suba daa am.
On a mission.
On a mission.
Waaw kay.
On a mission Algérie, pays hôte. Maroc, pays hôte.
Pays hôte.
Mais on a beneen mission muy les numéros fétiches.
Waaw.
6 Aliou Cissé.
6 Aliou Cissé.
6 Février.
18 bi. Waaw.
Suba le 18.
18 Pape Thiaw.
18 Pape Thiaw.
Voilà.
Suba c'est le 18 Pape Thiaw. Suba c'est le 18 Pape Thiaw. On a mission.
Mission, loolu dafa leer.
Soxna del leeral xeetu wax yooyu noonu, ci xeetu codage yooyu noonu laay bëgg nga koy yëkkati. Mais pas nga may indil si 2019 lu fa jotoon xew.
Mais li nga wax, Pa Ibrahima, dafa am solo.
Suba 18 chiffre fétiche Pape Thiaw bi moo ñëw.
Waaw.
Le 18 janvier 2025.
Le 18 Waaw.
Histoire da koy bindaat.
Loolu code la. Loolu code la.
Loolu histoire bindaat.
Loolu da nga koy Retien ba match ba entraînement yi jeex, ñu décortiquer.
Man ko gagné sa jikko.
Gagné.
Man ko gagné sa jikko.
Ndeysaan.
Ñu miin say ndam. Pape, lan la bëgg ñu tudd ko?
Ah.
Man ko ndam li la bëgg ñu tudd ko wala jom ji?
El Cawito.
El Cawito naam Thiaw.
Non, El Cawito.
Nga bëgg yaru. Di liggéey.
El Cawito garmi la. Billaahi.
Donc mi ngi noonu, le moral est bon. Donc équipe baa ngi noonu, gars yaa ngi délassé wu. Ah, di ambiance. Man Ousseynou Niang moom chaque jour mooy gérer ambiance.
Ousseynou Niang, ndeysaan, day def rôle bu am solo si day def rôle bu am solo si tanière bi. Parce que ñu bëri nag dañ ko jàppee ambianceur, pour ñoom du joueur. Mais je vous rappelle que Ousseynou Niang, c'est un excellent joueur.
Football rek lay def. Joueur day jouer rek lay def ak jaamu Yàlla.
Ba muy nekk à l'âge de 15 ans pratiquement la joué Ligue 1 Sénégal ak Jàmbaar. Turam teel a àgg foo xamante ni jëmm ji àggu fa. Carrière am amoon na ci non football waxul dëgg. Ousseynou Niang mii nii, genre passage am Lettonie moo ko Passage am Lettonie moo ko xaw a freiné.
Daa yàgg a sob rek.
Mais def na toutes les classes avec l'équipe nationale U17, U15, U17, U20, U23, équipe nationale A.
Assane Diao ñëwul de, Aliou Cissé moo ñëw.
Yow nag lan la?
Yaa ngi ci ñooñu.
Yaa ngi ci ñooñu.
Ci kaakat yi nga nekk de.
Ne ñu gis actuellement le groupe vit bien. Suñ gaynde yi, gis nañ concentration max Max maximal.
Bi ñu am. Non, tey xel dal na.
Ah, ku gis ku gis lii xam ne xel yi dal na.
Tey xel dal na. Nice.
Waaw, ku gis lii xel yi
Li kooku naan nice, nickel RAS, rien à dire.
Ku gis lii xel dal na.
Que des prières rek pour les accompagner.
Gars yi, ngeen yokk ñaan yi, yokk ñaan yi, yokk ñaan yi.
Xeebuñu benn Xeebuñu benn.
Borom kurus yi, ñaan leen suba dimanche ngir Yàlla. Gars yi, bu ñu demee église nañu yokk ñaan yi.
Waaw.
Suba bu gars yi demee église.
Loolooy dëgg.
Nañ waaw.
Beeg ñi nekk ci
Paa yi bu ñu demee fajar, Pa Diagne, boo demee fajar suba, maa la koy dénk.
Nañ
Pa Diagne, Pa Diagne, suba boo demee julli ji fajar, na nga ñaanal suñu gaynde yi comme ni nga koy defee saa su ne. Yaag merci yaag merci Cissé.
Xam nga ni Suñu parents yi.
Yii.
Suñu parents yi ñu bàyyi dëkk.
Non, Pa Diagne.
Ñoo ñëpp pression.
Pa Diagne.
Ñu nekk jege Lions yi.
Pa Diagne Pa Diagne kenn ëpp ko pression ci équipe nationale. Daa bëgg équipe nationale, bëgg équipe nationale, bëgg équipe nationale ba xamul nu muy def.
Baal leen ma live en pause, dama doon jël vidéo, baal leen ma, baal leen ma, maa ngi
Pa Diagne, suba na nga yokk ñaan yi. Pa Diagne, yaag merci Cissé, suba ndax Yàlla ndam li ñëw Sénégal, ndax suba bëgg nañ ko trop.
Non, mais day ñëw sax, incha Allah.
Mais actuellement ñoo ngi gis ñi nga xamante ni suñ joueurs yi ñoo ngi entraîné bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi entraîné.
Ñoo ngi def li nga xamante ni moom mooy seen dernière séance d'entraînement.
Réveil musculaire. Tellement.
Waaw, ñoo ngi gis Cheikhou Kouyaté mi ngi Moo ngi fi di soutenir ñi nga xamante ne moom mooy ay rakam.
Seddaay bi.
Sedd na trop.
Kan moo ne woon Tanger moo gën a sedd Rabat?
Waaye dañuy muñ rek.
Ana ki waxoon loolu?
Gars yi ñooy wax rek.
Am fit ba dee.
Kocc na laal daal. Ñaata nga tegle, ñaata yére?
Man sol naa ñetti yére, ñaar laa jiital ak jeget bi.
Wala kii nii lala.
Waaw.
Ñu wax ak ñi nga xamante ni mooy ñoom ñooy suñu internet.
Ci direct bi.
Soo mënee dugg ci direct bi rek.
Waaw.
Ñu daal di pelloo ak internet yi.
Vite fait.
Internet yi nga.
Ñoom tam ñu wax ñu seen impression par rapport ak ni ñu gisee joueurs yi tey. Est-ce que le moral est bon, seen xel dal na? Donc bàyyi ma dugg vite fait nuyu leen. Xam naa ne actuellement ñu ngi seetaan en direct. Du ñàkk tamit ñu doon poser ay questions yoo xamante ne peut-être jotuñu ko woon ñu profité nuyu leen. Donc di leen jaajëfal. Ah, nee naa leen si c'est quand c'est important rek, c'est Sénégal 7, ndaxte Sénégal 7 nag moo lay defal loo xamante ni nii da ngay mel ni ku nekk ci CAN bi di ko dund en direct, ndax dara du la rëcc. Donc ñu profité rek nuyu leen ñoom ñi nga xam ne ñu, bon, ils sont 2600 personnes ñoo ñuy suivre, mais ñu nuyu leen rek, ñu jukki ci quelques personnes. Donc Souleymane nee na le moral est bon. Donc di nuyu Laxaat Ahmed Ndaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Donc Mamadou Younous.
Déggal, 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 déggal.
Et di jaajëfal aussi waa diaspora bi, ah ma Pa Ibrahima.
Waa diaspora.
Waaw, parce que am na si ñoo xamante ne ñëw nañ, amuñu billet, malgré loolu ñu ngi toog di xaar gaynde yi. Donc ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal.
Ndeysaan, ñu jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp Sénégal 7. Mais
Kii nee na.
Bu mu jaay sëriñ, sëriñ waxal wolof.
Sëriñ waxal wolof, bul wax français.
Ndeysaan.
Waaw, donc Jean.
Lundi 19 février dans la matinée, la coupe prendra l'avion.
Direction Dakar. Dee ko bind ci olof.
Waaye ndeysaan, waaye non, boobu kay dañ ko bàyyi foofu.